Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax naqar tiis Pikine fi nga xamante ne mooy Dagoudane, moom lañ yeewoo. Xale bi nga xamante ne mooy Ahmed Taya, mu ñàkk bakkanam ci anam yi méttee méttee métti. Gis depuis démb ak léegi Pikine ñëpp génn di manifester, di wane seen naqaru xol seen doom jooju ci anam bi mu ñàkkee bakkanam. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di fay bu baax. Ahmed Taya dafa bokk ci man, ndax sama xarit la, sama lépp la. Fu ma ko romb dama naan ko sama turandoo doom, ndax sama doom ji mu ndaw ji Mouhamed la tudd. Waxee day reetaan, moo rombee ree, xaw ma ci moom lenn lu ñaaw lu dul lu baax. Fu ma romb daf may nuyu, kaf ak man, reew ak man. Xëy na nag lii ñiy def lii, Yàlla gis na lépp, gëmmul nelawul, gëmmul nelawul, te Yàlla na leen Yàlla àtte ak moom. Ahmed Taya maa ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana sur daw si, Yàlla na koy Mouhamed teeru, Mouhamed mi ma bëgg sama xol bi, Yàlla na ko teeru si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ahmed Taya bu may wax si moom sax damay jooy, ndax niñ ko faatee metti na, metti na trop ba fu metti yem, ndax ku nekk da nga koy xool bu doon sa mbokk wala sa raq wala sa keneen. Lépp nag lu yoon war a def na ko def. Président bi toog, lépp lu war a def ci yoon, ndax dañ ko xeexal jigéen ndaw, suñu koñ bi mag ndaw ñëpp a koy xeexal. Na taxaw si lii, bu xeex lii, lii jóge fi, ndax du tey, dafa yàgg, du tey, du tey ñu yóbbu nit teg nga póol jàpp ko. Mardi jour ba muy dem, ndeysaan mi ngi toog fi di dagg ay carton, ma koy tooñ naan ko sa xari boo amee, boo xari maa ngi leen di xontu, boo amee xar bu jigéen nag ma ko may, ba mu naan ma yow koy sama mag nga, dinaa la may xar. Ahmed Taya maa ngi koy ñaanal fi mu jóge, fi mu dem, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Loolu rek lañ koy ñaanal, lañ koy ñaanal fi mu jóge, Yàlla na ko gënal fi mu nekk, Yàlla na suuf oyof si kaw, Yàlla na ko Mouhamed teeru, Yàlla na ko Mouhamed teeru, Mouhamed mi ma bëgg sama xol, muy sama yaakaaru àddina, sama yaakaaru àllaaxira, Yàlla na ko teeru. Ndax dama kaa bëgg ba tuddee ko doom, dama am si moom cofeel, billaahi bu may wax sax damay jooy, ndax bëgg gi ma ko bëgg, ndax dafa sonn, ndax boo waxee mu ne man samay mag, samay raq, samay jarbaat munumaa dem di leen bàyyi, ndax samay raq, samay jarbaat ak samay mag laa fi nekkal si biir kër gi. Dafa ñeme, dafa ñeme responsabilité, ñeme ñeme njël. Nga xale yi bu ñu toogee samedi mu jëndal leen meew, ñu meew, attaayu mu jëndal leen attaay, jënd meew, jënd lépp jox leen. Ahmed Taya yal na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm ba Seydina Muhammad teeru ko bi, yàlla na koy Seydina Muhammad teeru si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko ñaanal, xaw ma si moom dara, xaw ma si moom dara lu bon, lu baax rek laa xam si moom, ndax damaa woor, lu baax rek laa xam si moom, xaw ma si moom lenn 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 lu dul baax laa xam si moom. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko ay bakkaaram te fompal ko ko. Xaw ma si moom dara lu ñaaw, xaw ma sama bët bi musu see tegu, ndax ku dee ak sa bàmmeel, ëllëg damay dee, dama koy fekk ji. Yàlla na rafet, ëllëg damay dee, moo koy fekk ji. Ahmed yal na ko Yàlla yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Seydina Muhammad teeru turandoom. Loolu laa amoon si li may wax, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Na jërë ngeen jëf. Ñu amati naqar ak tiis gu métti métti dal ci li nga xamante ne mooy njabootu Pikine, mais ñu ngi quartier bi nga xamante ne mooy quartier Dagoudane, ñëw fekk tey xale bi nga xamante ne mooy bi ñuy wax ne dañ ko faat ci anam yi méttee méttee métti, mais ba léegi ñu ngi ak taxaw ak ki nga xamante ne mooy ay mbokkam ak ay fameem. Kan ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaare.
Ñoo ngi lay fay.
Di la jaale li nga xamante ne mooy li ñu fekk li am fii.
Billaay, li am fii de ñëpp ko gisandoo. Affaire yi metti na torop, metti na torop. Ñun dañoo toog rek dégg ñu ne dañ kaa dóor ba mu ngi ci diggante dund ak dee. Lii lañ ci am. Billaay, mu nekk lu metti, ñun ñëpp ñu ñaawlu ko, nakarlu ko torop, waaw.
Ni ñu mel ñu yàgg koo dégg ci seen boor bi mu fi faral di fi am lu baree baree bare. Démb ñu gis Pikine ngeen génn def beneen façon taxawaay, dañ ci côté saccagement bi dem génn di taal ay bus et cetera. Est-ce que jar na loolu?
Waaw, xam naa dañoo mer rek, dañoo am lu leen metti rek. Xam nga rek nit koo xam ne dañ kaa dóor ba mu dee, ñu jékki-jékki indi ko ay mbokkam ne dee na.
Tamit loolu dafa metti ci xol. Ñoom ni ñu réagiré nii, métti rek, métti, métti rek moo tax ñu doxalee nii. Waaw, méttit ak xol bu naqari, xol bu metti. Koo xam ne soutien de famille la woon, baax ba bëgg a dee, amul benn problème. Soxla nit mooy soxlaam. Dimbali ay mbokkam, dimbali fameem, dimbali képp koo xam ne bokk na si. Ñu jël ko rey ko nii tamit. Dafa nekk lu metti. Démb jeunes yi li ñu def nii yëpp, xol bu metti kese moo tax ñu def ko, du leneen, waaw.
Ñu jeunes yi ñu bàyyi ñu dékk leen micro, ñu ne lu mel nii dafay faral di am tout le temps ci ñoom ak li nga xamante mooy takk der yi, dañuy ñëw jël si leen, yóbbu leen technopole, di leen dóor.
Ah, loolu de moom yàgg nañ ko dégg, moom yàgg nañ ko dégg. Parce que tamit nit boo ko jàppee, fekkoo ci moom dara, même boo fekkoon ci moom dara, yoon dalaa may pour nga yóbbu ko, jébbal ko yoon. Mais waroo koo yóbbu di ko dóor wala di ko def lenn loo xam ne da koy maltraité. Waaw. Sénégal nag moom nii la, dañuy jël doomu jàmbur dóor ko ba mu dee, après dara du ci xew tamit. Loolu tamit dafa metti ci xol. Lii dañ cee war a jóg mu jeex une bonne fois pour toutes. Waaw, dafa war a jeex Pikine, parce que Pikine, image Pikine yàq nañ ko. Soo waxee ñu ne Pikine ay jaaykatu yàmba ñoo fi nekk, ay bandee fi nekk, ay agresseur ñoo fi nekk. Loolu tamit c'est pas normal. Xale bu góor buy liggéey yor xaalisam, ñu ne yow waroo yor xaalis. Soo yoree xaalis ñu ne yàmba nga jaay pour moo tax nga am xaalis. Waaw, loolu tamit dañ cee war a jóg. Dimbali ñu ñun population bi tamit, parce que démb fii li fi xew metti na torop. Li fi xew metti na torop. Ñëpp ko gis. Fii lañ dañoo dem suuli ji ba ñëw, ñu toog fii wàccee kaamil, ñu dóor ñu ay lacrymogène, ñëpp a fallaxoo, ñii xëm, ñu ci bari dañ leen a yóbbu hôpital. Loolu tamit dafa metti ci xol. Nit nga de nga rey nit, nit ñi di ko jooy pareegul, ñu ñuy dóor ay lacrymogène. Loolu dafa metti ci xol. Démb ñun ñëpp suñu xol a tooy, ñun ñëpp. Waaw.
Que ñu waxoon ne mbir mi ñoom ñaar lañ, moom ak ki nga xamante ne mooy beneen xaritam lañ jàppoon tamit, kooku dañ ko dóor ba mu nekk dans le coma. Mais dañoo déglu ci information yi jàll démb ñu ne ko dafa décédé.
Waaw, loolu moom maa ngi koy dégg, mais wax dëgg Yàlla loolu amaguma ci lu ma ci leer. Waaw, maa ngi dégg ay rumeur ñu naan dafa dee ak affaire yooyu, mais daal kooku moom tamit sonn na moom it. Waaw, kooku moom sonn na trop. Tey ji bu ñu waxoon tamit dee na it, duñ ko weddi, parce que sonn na trop moom it fa mu nekk.
Lan ngeen di wax ci li nga xamante ne mooy gouvernement bu bees bi nga xamante ne muy waaj a ñëw ak li nga xamante ne?
Ah, ñu dimbali ñu rek ci sécurité bi, ñu dimbali ñu tamit bu baax rek, loolu rek lañ leen di ñaan. Waaw, ñu jàppale ñu ci sécurité bi, parce que ñun tamit suñuy mag lañ am ak suñuy rakk, te bu ñu génnee ñoom la ñuy def affaire yu metti yooyu. Kon ñoom tamit dañ ñoo war a dimbali ci côté sécurité boobu. Waaw, yeddaat nit ñi tamit. Xam nga nit koo gis nga jël ko def ko comme sa bopp. Waaw, loolu rek la.
Est-ce que lii du indi ranking diggante force de l'ordre yi ak xale yi ak jeune Pikine yi?
Ah, loolu moom am na bu yàgg. Loolu moom am na. Xanaa kay état bi taxawaat nii, mu taxaw seetlu, taxaw defaraat affaire yi. Mais instant bi moom rancune bu metti lañ leen téyel moom. Rancune moom day am par force.
Moom yan seede la ñu mën a jox ci ki nga xamante ni moo génn àdduna? Nee nañu jigéenam la.
Waaw, ku baax. Ñun ñi ay ñun ñëpp presque famille lañ, parce que ñoo bokk benn koñ, ñoo dëkkandoo. Vraiment lu baax rek laa xam si moom. Nit ku baax, bu la rombee nuyu la, kafooree xale yi koñ bi yëpp ay moroomam lañ. Ñun gisuñu benn sikk bu ñuy wax si moom, wax dëgg Yàlla. Gisuñu benn sikk lu dul baax ak yaru, bëgg mbokkam, bëgg famille wam. Gis nga démb ñi témoin ñëpp dañ daan wax Ameth Taye moo may defal lii, moo may defal lii, te ñoom seen waa kër sax xamuñu ko woon. Kon nga xam ne nit ku baax la, koo xam ne da doon def si biti te kenn yëgu ko, te bi mu deewee la ko nit ñi xam. Kon kooku nit ku baax la. Waaw, lu baax kese lañ xam si moom, wax dëgg Yàlla, xamuñu leneen ci moom lu dul baax.
Yan kàddu ngeen mujjee échanger avant moo génn àdduna?
Ah, kaf foo fii lañ ba man bi ma koy mujjee, jour bi muy décédé, fii la toog fop benn doomu magam. Fii la toog, maa ngi koy fii laa toog si buntu kër gi di ko séen muy foow ak moom. Ñu romb nuyonte, moom toujours noonu la ñuy nekkee, dañuy nuyonte, mooy loolu. Dafa baax daal, amuñu lenn luñ koy wax, gisuñu lenn lu ñaaw ci moom, wax dëgg Yàlla.
Ngeen waxtaan mu dem ay yan heure mu woo la dañ ko dóor?
Ñun ma xool ay 3 heures du matin, man fekk tëdd naa sax. Après si lañ dégg ay yuuxu, man ak sama rakk bi ñu daw génn. Après ma génnee si biti, ma dégg yuuxu, ñu ne Ameth Taye dem na, Ameth Taye dem na. Man affaire bi dafa ma choqué. Ay 3 heures du matin ci la affaire, ci la sonnee, ci lañ ko yóbbee principal, ay 3 heures du matin.
Ñun ci lañ ko yëgee. Après ñu yuuxoo, ñu ne dee na, dee na. Après ci la ñu informé waa ñu ne deewul, dafa sonn, dafa nekk dans le coma. Waaw, loolu lañ am ci moom.
Fàttali ci ki nga xamante mooy ci Ahmed Taya moomu amee fi jógee.
Ah, souvenir yi moom xanaa baax rek, wax dëgg Yàlla, baax rek lañ xam si moom. Bëgg ay fameem, foo ko gis mu ngi toog ay fameem. Fameem bu ñu amee programme, lépp lu ñu am da siy dugal loxoom. Ñun déggoo lu ma la wax, ku baax moo dem, ku baax moo dem, wax dëgg Yàlla, ku baax moo dem. Te tey ji lañ koy doog a xam, ku baax moo dem.
Yan moment ngay toog mbir mi jàpp la nga xamante ni tey Ahmed Taya mi nag yëg naa ne dem na ak am na fu ma féete woon?
Ah, moment yi kay instant bi lay commencé, parce que wéetaay weesuwut lii, parce que lii ku fekkee démb rek affaire yi metti na. Ku fekkee démb li xew fii duñ ko mës a fàtte. Lii moom dafay nekk suñu répertoire, chaque jour dañ koy fàttaliku, duñ ko mës a fàtte moom.
Lan ngeen ñaan ci état bi?
Ah, état bi xanaa ñu changé doxalin rek, changé waat dëkk bi, parce que dëkk bi instant bi jaxasoo na. Ñu changé waat dëkk bi. Li ñu war a def moom bari na moom ci liggéey, wax dëgg Yàlla. Nañ changé waat dëkk bi, defaraat nit ñi, te ñu tàppewaat xol yi, te juboo, te Yàlla rek tax. Koo gis nga def ko comme sa bopp, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, ok.